Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ci ñi nga xamante ne dañoo jël jihaadu nafsi boobu, nga mën cee jël ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba ñi mi moom dëkk bi ñu nekk, mën cee jël ku mel ni Maam Alaaji Abdoulaye Niass, Cheikh Sidil Hadji Malick, nga xamante ne seen kurus moom moo doon seen jihaad, waaye bu ñu demee ba am doole ci seen noonu sax dañu leen di jéggal. Cheikh Ahmadou Bamba lu muy wax? Afawtu anil aadaai turan, jéggal naa noonu yépp. Te jamono jooju noonu Yàlla daf koo may doole mu dellu siwaat, duut ba mu nekkee ci daaf la leen jéggal. Te bu leen jéggalutoon konoon tey ab nasaraan du teg tànkam Sénégal xëy na. Sëriñ Tuubaa mu ne fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Te yuxriju laa ilaha illa allahu boobu bul jàpp ne ab jullit kese la de, bépp mbindeef, ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Kon lim lay jàngal au fond mooy bul bañ mbindeefu Yàlla. Waaye boo jàppee ne déedéet, il faut kuy wax laa ilaha illallah, kon ku dul wax laa ilaha illallah da nga kaa war a bañ. Te Yàlla bind la yow pour nga nekk raxma, sa yonentu nekkoon rahmatan lil alamin, yow nga war a nekk raxma pour ñooñu noonu, ba nga xamante ne bu ñu la gisee xemmeen sa diine. Gis benn téere bu tudd ad-duraru saniya fil ajwibati najdiya, 16 mujallad, waa najdu yooyu ñoo ko bind, ñoo ñu tuddee seen boobu ahlu sunna. Ay fatawa ulama u najd lañ ci boole. Ci biir téere boobu ci la ñuy waxee ne boo toogee ak koo xamante ne yahud la wala nasaraan, mu bëgg a bind pilimam bi daxa bi takk, nga yëngalal ko pilim bi nii, yow xéeféer nga, safara nga jëm. Yëngal pilim bi nii rek, yow safara nga jëm. Boo dajee koo xamante ne yahud la wala nasaraan, nga ne ko yes mister, how are you, safara nga jëm. Boo dajee koo xam ne yahud la wala nasaraan, mu bëgg a dugg ci bunt bi, nga bëgg a dugg, nga may ko mu njëkk laa dugg pour màggal ko, safara nga jëm. Boo dëkkee dëkk boo xamante ne yaa ngi seen làmp dëkk yahud ya ak nasaraan yi, safara nga jëm. Xam nga léegi gëm-gëm boobu boo ko doxee di ko doxee chaque jour, ku dul jullit il faut mu bañ l'islam, parce que day jàpp ne lii mooy l'islam. Léegi nag ñu commencé islamophobie, ñi dañoo bañ l'islam, ñi dañoo bañ jullit ñi, fekk yow yaa leen may argument bu tax ñi bañ la. Mais bu fekkoon ni Serigne Touba daan dundee, nga xam ne buñ ko ñawalaan yére, dégg naa daan nuñ ci def poos. Bu fekkoon ni Baye Niass daan dundee, nga xam ne mësta am compte bancaire, lu mu am jox ko Yàlla, lu mu ñàkk Yàlla laaj ko Yàlla. Fa qultu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalaha al ilahu fa qaalaha al kuffaaru wal majuus wal umara fa taabati nufuusu wa tay wa faydatu tijaani qad tadafaqat bi yandee wal anwaaru qad tafattaqat wa xadaraatul qudsi qad tuxqiqat wa tilika al ajaamu qad tafawaqat. Bu doon dund boobu nga doon dund, konoon ñoom dañ lay gis ci xemmeem lislaam, di dugg ci lislaam. Seydina Abubakar as-Siddiq lim amee yëpp daf koo joxoon Yàlla, ba Yàlla wàccee ci moom aaya wa sayujannabuha al atqa allazi yuti maalahu yatazakka. Kooku ndax di nga ko gis di bañ lislaam? Seydina Omar, am na ay nasaraan yu mësoon na ñëw, yaakaar naa ay nasaraan lañ ñëw di ko seet si pour am lu ñu discuter ak moom. Biñ ñëwee laajte ana seen xalifa bi, ñu joxoñ leen ko, mu ngi tëdd ci ron benn garab di nelaw. Waa ji ne ko bu la neexee nelaw, parce que def nga loo xam, wax nga loo xam, boo tëddee nelaw dangaa maandu rek. Seydina Omar moomu noonu nekkoon buuru jullit, bi mu génnee àdduna, malaan biñ ko muuree pour denc ko, 17 ñaw ñaw lañ ko ñaw, malaan bi sax matutoon, te moom moo nekkoon buuru jullit. Waaye yow tey jii milliardu àdduna bi mu ngi sa loxo, mool yi ngay mool téere yi gën a baax mooy naka ngay takfiiree say moroomi jullit, naka leen di génnee ci diine ji. Il faut que islamophobie am. Kon nañu xoolaat suñu bopp. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Naana insha Allah. Xam naa nee nañ waxtu julli jot na, te ida qaamati salaatu moom mooy jiitu lépp. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax ba ñu julli ba pare insha Allah. Salaatu wasalaam nag junjoon nañu ci xadis ne yaati ala nnaasi zamanun la yabqa min al islaami illa ismuhu wala min al qurani illa rasmuhu, ba xadis bi jeex. Masajiduhum ma'muratun. Jamono dina ñëw l'islam dara lu ci des lu dul tur bi, l'islam l'islam rek, waaye albawu nafuux lay doon. Alxuraan bi dara du ci des lu dul mbind mi. Junjoon naa ko ci conférence bi ma defoon ci Al Wafa bu Daaru Muxti 2017, nga xamante ne fi mu toll nii alxuraan gi dañ koo soppi mu nekk matière de fond, fond lañ ko def bu ñuy utee xaalis, ñii di ko carte, ñii di ko def tuddee ko ay musaabaqa yu kenn xamul, Gis kuy jàng alxuraan di neexal baat, di góorgóorlu pour baat bi neex, waaye jubluwu ci lu muy taxajjudee wala lu muy góorgóorloo jaamu Yàlla, mais naka lay def ba dem musaabaqa gañe loo xamante ne dina ko mën a def ci poosam. Message bi ko alxuraan daan jox fàtte na ko. Kon dëgg-dëgg waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam boobu, wala min alqurani illa rasmuhu, ñëw na. Diine ji itam nga gis jullit boo xamante ne tey jii, surtout ci jigéen ñi, buñ la waxut turam doo xam ne jullit la ndax colinam ak melokaanam. Nga gis góor goo xamante ne dafay jëf-jëf yoo xamante ne bu la waxut turam doo xam ne jullit la ndax ay jëfam. Baay Ñas radiyallahu anhu dafay wax ne lu tax jamono saxaaba ya, yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ba muy dund, lislaam amoon doole, mooy boobu dañoo takke woon nekk benn. Bu kenn kàbbaree ñëpp kàbbar, bu kenn yëkkatee ñëpp yëkkati, bu kenn dóoree ñëpp dóor. Waaye tey jii ab jullit moom mooy yëkkati mbir pour def ko, ay yeneen moromi jullitam ñoom ñooy taxaw pour xeex ko. Yonentu bi alayhi salaatu al ayaamu nudaawilaa pour wane ne l'islam diine la aalami, pour ñëpp la. Bu fa jugee dina dem ci Russie, dina dem Amérique, dina dem nangam ak nangam. Kon ni nga mën a nekkee chinois te conserver sa culture nekk jullit, noonu nga mën a nekkee arabe conserver sa culture nekk jullit, noonu nga mën a nekkee sénégalais. Nekkal ibaadu bu la neexee, waaye dimbali ñu. Soxlawul ngay niroo sudee si wala ngay niroo zarban. Sa baat bi booy wax, waxal naturellement. Soxlawul ngay naan café bu tàng pour rey sa baat bi. Fekk waxoo xaalun xaafun xadisun daifun duñ xam ne jullit nga. Waxal daif boo ko mënee, ñu xam ne yow li nga bëgg a wax. Donc complexe d'infériorité boobu daf ñoo dal, te juif yi loolu moo leen may doole ba tax ñu mën a contrôler àdduna bi, mooy amuñ complexe d'infériorité ci kenn, la infériorité numérique, la infériorité raciale, la infériorité culturelle. Dañoo gëm seen bopp, imposer seen bopp ci àdduna bi ba tax tey ñu dominer àdduna bi. Kon ñun nañ jël loolu ci ñoom, xikma boobu nañ ko jéem a jël ci ñoom. Sëñ Touba bi mu nekkee fii Sénégal taxawal muridiya, murid yi minorité lañ fi woon. Ba léegi yaakaar naa en terme de nombre numérique, boo boolantee statut du Sénégal yi selon ANSD, murid yi nekkaguñ majorité numérique. Waaye Touba mooy deuxième ville économique du Sénégal. Lu leen ko may? Xoolal Masaalikul Jinaan bi ñu am Dakar, ba nga xamante ne fi mu toll nii tiital na européens yi, ñu ngi wax rek mais ni ñu jëfu. Gëm sa bopp la ak gëm ne zalika fadlullahi yutihi man yashaa'u boobu soxlawul ngay copier keneen pour di am ci fadlullahi. Waaye boo taxawee ni la Yàlla bindee rek, nekk ci li la Yàlla digal, di nga am fadlullahi. Coono bi mu sonn yëpp, buñ sañoon tey jii turu Ahmadou Bamba dafay effacé wu ci taarix. Mais chaque jour ñi gis ci seen réew yi gën a mag luy dëggal Ahmadou Bamba boobu. Amérique moom moo gën a mag ci réewu àdduna bi, Bamba dee lañ fa am te duñ ci mun dara, ci Nations Unies lañ koy defee. France gaa ngi ne foo dem fekk fekk Sëñ Touba, te pourtant fii la nekkoon di sol xaftaan, di sol ay kaala, di nangam ak nangam, mësta jéem a dugg ci àll sol costume ak yooyu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.